Merci beaucoup, chers internautes. Ñu dalal tey jii nag un élément de Pastef au niveau du département de Diourbel, plus précisément ci commune Dankh Sène. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum. D'abord, bala may nuyoo, ma remercier donc monsieur Mor Sène mi ñu dalal ci Baol Time, nga xam ne ñëpp ko xam ci Diourbel. Présenté wu donc, je me nomme Massiga Sène, dëkk commune de Dankh Sène, comme ni ko Mor waxee. Peut-être nekkuma membre fondateur de PASTEF, mais li PASTEF di doxal daf ma ci fekk. Yàgg naa bëgg réew mi, donc Ousmane Sonko ñëwee, ma gis ko vraiment mu neex ma, ma engagé wu ci. Ba léegi nag bàyyiwuñu ko, bëgg ànd ak moom liggéey ba lu ñu Yàlla jox ñu jël, incha Allah.
Mais Pastef, d'accord, ci membre fondateur, yàgg ngaa dem ci xeex yi. Yow, ban année nga intégré réellement Pastef?
Bon, Pastef, booy wax problème mu intégration, souvent nit ñi dañ lay jox date, mais ñi lay jox date en général mooy ñi nga xam ne xëy na amoon nañ yenn information yi. Man, Pastef bi mu jógee xew rek laa ci dugg, mais moment yooyu peut-être amoon nañ ay difficultés pour mën a xam nañ ngay créer cellule, nan ngay adhérer woo. Donc li ma la mën a wax daal mooy Pastef bi mu juddoo laa bokk Pastef.
Kon mën nañoo jàpp ne 2019 élection yooyu nga xam ne nii Sonko demoon na, ñu bëri di ko fàtte. Yow, élection yooyu taxoon nga ci rip.
Élection yi, waxuma la takk ci rip, mais.
Élection yan?
2019 nga wax, yaa ma posé question.
2019, waaw.
Waxuma la takk ci rip, mais def naa donc benn discours boo xamante ne bu fekkoonte ne politique guddi la, mooy la je suis un nyctalope, maanaam nit kuy gis guddi. Waa Idy 2012 ñëw nañ fa di wax noonu, ma gis ne peut-être gisuma ko fay wax wax joo xamante ne si xëy na convaincre na ma, jël ma këf micro bi. Mais li ma leen waxoon ci gouvernement Macky Sall ak fa réew mi jëm ak Macky Sall na muy doxale, buñ dof dofloo ba mu jotaat ci réew mi, virgule changé wu ci. Donc loolu, je pense que moo ëpp sax doole ay yaa ngi woon ci Sonko ak newoo ci Sonko. Waxuma la maa ngi ci Sonko la nekkuma ci Sonko, mais Macky Sall gouvernement deuxième mandat li mu ci def, bi ma jëlee keroog micro bi, yaakaar naa ne Diop Decroix fa la ko fekk, parce que dama wax pare ne leen lii nag waxuma ko pour kii wala waxuma ko pour kaa, parce que dama ko wax tout simplement parce que fa réew mi jëm baaxul, te peut-être la plupart d'entre nous sont apolitiques. Après mu jël ma nag vraiment naqaru sax turu apolitique boobu, ne ma yéen xale yi da ngeen am xam-xam, bu leen waxatee waxu ay waxu vous êtes apolitique, il faut ngeen politique parce que yéen am ngeen xam-xam te yéen a war a changer yoon, effectivement.
Mu nekk kon mbir mu doy waar, parce que Dankh ci biir département de Diourbel, c'est vrai, dégguñu fi Pastef muy riir, te yow temps boobu yëpp nga nekk ci. Pour lu waral loolu ci biir Dankh?
Waaw, li waral jafe-jafe yi mooy Pastef dafa bari ay rax, dafa bari ay doomu aadama yoo xamante ne xëy na mbooloo mi ak nu ñu koy waxee, succès bi Pastef am moo leen fa andi, mais malheureusement comprendre ñu enjeu yi, c'est-à-dire fañ war a dem.
Demewuñu conviction.
Bon, xam nga conviction dafa am ñaari conviction. Dafa am ñoo xam ne conviction pour di gagner la victoire, am ñoo xam ne conviction pour Sénégal changer complètement, développer la. Loolu mooy différence yi. Ñaar yooyu nag, des fois nit ñi dañ leen di jaawale. Conviction pour mbooloo bokk fuy gagner ak fu nit ña ne, ak conviction ki nga xamante ne li mu gëm bakkanam mën na ko ci teg. Keroog bi ñuy créer cellule Dankh, xam nga nee naa léegi si Nictalope, keroog bi ñuy créer cellule Dankh, dama ne leen képp koo xam ne xalaat nga ne Pastef day yomb, yëkkatil sa loxo ne du ma bokk, bàyyi, parce que luy jafel. Te pourtant boobu manifestation amagut, xeex amagut, dara amagut. Mais man je savais que régime bi fi ne ak ni mu fi yàggee depuis 1960, jëlee leen fi teg loo xam ne day defar réew mi, non, mënta yomb, waaw.
Bi ngeen créé cellule bi, cellule baa ngi dox normal?
Waaw, xam nga cellule bi moo ci mooy question bi ma posé, ci lañ nekk ba léegi. Xam nga cellule bi, nee naa la ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk, mbooloo mi moo leen fa andi. Biñ ko créé ba fii may wax ak yow, ah man boog personnellement mësuma fekke wala mësuñu ma yëgal ne ma dañuy réunion tey wala dañuy def activité bii pour Pastef biir Dankh, mosuma ko gis. Te dégg naa nag dañuy dem ay réunion Diourbel, mais même bu ñu demee ay réunion Diourbel, xanaa bu ñu ñëwee ñun ñi militants yi, xanaa war nañu mën a informer.
Informé wuñu. Te cellule Dankh Sène, commune de Dankh Sène dafa nekk cellule boo xam ne dafa war a active. Pourquoi? Parce que on a un maire qui s'appelle El Hadj Abdoulaye Sène, waa ju mën a politique. Ku dëkk Diourbel xam nga ne El Hadj Abdoulaye Sène ku mën a politique la te ku fa yàgg la. Donc je pense que bu ñu nekkee ci commune bi mel noonu, Pastef ne fa war a ëllëg ëllëg ñun niñ ci sonne ñu war a dem ci élection gagné ko. Je pense que waroon nañ am wala ñu teg ay jalons yoo xamante ne créer ay cellules yu bari, multiplier ko de telle sorte que foo mën a dem, zone boo mën dem, da nga fay fekk ñoo xam ne ñu organiser wu, ñoo xam ne boo ñëwee dañuy pare militer wu. Moo gën ngay xëccoo ak moom zone bi. Bu fekkente ne Dankh seulement nga créer commune, jël village bu ne nga jël fa une personne wala deux personnes, def leen ay représentants de Pastef, on ne pourra pas gagner. Moo ñu gën a miin zone bi, mën a politique. Te ñun suñu àll bi dafa am ay réalité. Réalité yi mooy dafa am ay kilifa yu fa ne yoo xam ne mën lañ leen appeler des grands votants.
Grand électeur.
Grands électeurs. Ñooñu boo leen amut organisé woo, mënoo fa gagner El Hadj Abdoulaye Sène. C'est impossible, mënul nekk, mënul ne. Donc bu dëgg dee dëgg, Pastef Dankh day soox te mënta gagner. Pour l'instant la fa am mënul gagner dara, c'est impossible, mënul ne.
Mais loolu, est-ce que coordination départementale bi nga xamante ni Diourbel, Aliou Sène jiite na ko, yëg na ko?
Bon, coordination bi vraiment, je pense que en tout cas seen gis-gis wala seen maîtriser zone bi wala seen xam-xam ci Pastef ak ñi ciy yëngu dëgg, ñi comme ñi maîtriser terrain bi des na. Parce que ñun am nañ fa problème boo xam ne bi ñu ko soumettre, néew ñu fa di ko expliquer, dañoo toog gëm li ñuy def, bind, déplacé wu ñëw jox ko. Mais malheureusement joxuñu sax temps pour wax ak ñun. Fa mu toog la toog récupérer suñu lettre ba ni ma waxee yow, man gisaguma réponse bu mu apporté. Donc vraiment, s'il continue comme ça, bu fekkente ne coordination départementale bi nii mu continuer di doxee noonu lay continuer doxee, ah, en tout cas mën naa garantir ne Dankh moom Pastef du fa gagné. Te ku wax Dankh wax Diourbel. Dankh boo gagné Dankh da ngay gagné Diourbel, parce que li ma lay xam nga ko, Diourbel Dankh dañ fi bëri, ils sont influents, tout le monde les connaît, ils sont dans tous les quartiers. Donc Diourbel c'est Dankh. Donc su fekkee ne maîtriser woo Dankh, mënoo maîtriser Diourbel, c'est impossible.
Ñuy dëgmal nag li nga xamante ni kon mooy élection. Yow sa xalaat bu gàtt tey jii, ñi nga xamante ne nii ñooy parti bi, administrateur bi Birame Souleye Diop ak Ousmane Sonko bi nga xam ne mooy président, mooy incarné le parti. Tey ban message nga leen doon lancer kon par rapport ak la situation, parce que ñoo ngi waaj di jëm ci li nga xamante ni mooy élection, te Pastef dafa soxla ay majorité pour pouvoir passer vraiment sa politique?
Message bi may lancé le président Ousmane Sonko et Birame Souleye Diop, comme tu l'as dit, mooy message boo xamante ne dañu war a def. En tout cas, je pense peut-être ils sont informés, peut-être, je crois, mais s'ils ne sont pas informés, Pastef mun na am ay regrets. Pourquoi mun na am ay regrets? Parce que il y a beaucoup de frustration dans le parti, il y a beaucoup de gens qui sont frustrés, c'est des gens yoo xam ne dañ ci sonnoon trop, dañ sonn ci Pastef. Mais malheureusement ñi nga xamante ne ñoo yoroon wàllum administration, l'administration du parti, ñi nga xam ne ñoo doon administrer parti, c'est-à-dire les coordonnateurs, les dirigeants, malheureusement beaucoup d'entre eux comprendre ñu enjeu wu l'avènement de Pastef. En tout cas su ma waxee loolu, li ma bëgg a wax mooy comprendre duñu réellement lan moo tax Pastef jóg, c'est-à-dire fraternité bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo doon manifester ci terrain bi, fraternité bi ñu amoon ak fraternité bi nga xam ne moo taxoon ñu engagé wu, ak respect bi nga xam ne moom lañ am suñ biir ñun, bu ñëwee à la base, ñi nga xam ne ñoom lañ jiital ñu nekk ay coordonnateurs te xëccoowuñu ak ñoom dara, c'était pas pour ça, parce que ñun suñu objectif c'était changer le Sénégal. Mais bu ñu ñëwaatee à la base wala politique, respect bi ñu la war a jox, gëdd bi ñu la war a jox, duñu la ko jox. Te pourtant liñ mën mën nañ ko, wala ñoo leen ko dàq. Bu dee bind mën nañ ko, bu dee làkk tubaab mën nañ ko, bu dee làkk français mën nañ ko, mën dàqul ñu dara te xëccoowuñu ak ñoom leen yor. Cependant gis la moom ak gis seen butit lañ yemale. Sincèrement, quelque part, peut-être du fépp, mais yenn cellules yi, ñi nga xam ne ñoo doon sonn dëgg ci Pastef, kenn respecté wu leen. C'est-à-dire dañ jàpp ne parce ñoom dañ bon, surtout les villages, dañ jàpp ne Pastef xaalis la, da ngay bëgg a def dara wala nga bëgg a wane wax sa opinion, ñu def la noonu, bu ñuy woote duñ la woo. En tout cas bu ñu amoon sax possibilité yow génne la ci parti bi, génne la, parce que doo yëg, doo yëg, doo tin. Donc sincèrement, suma message bu may lancé Ousmane Sonko, c'est mu fexe ba ñi nga xamante ne si ñoo doon sonn ci parti bi dëgg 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 te fesuñu, En tout cas fenn fu nekk ñu dem fa jéem a xam ñooñu, parce que ñooñu pendant au moment où ñi nga xam ne ñooy administrer cellules yi, seen xel ne ci ay poste ak ay falu, ñoom seen xel ngi ci la sécurité du président, seen xel ngi ci la réussite du projet, seen xel ngi ci comment faire pour que l'éducation, ce qu'on apprend à l'école, ce qu'on apprenne à nos enfants à l'école change le contenu de l'enseignement. Ñoo ngi ci nu ñuy def ba améliorer surtout enseignement Sénégal. Ñoo ngi xalaat ci nu ñuy def ba améliorer conditions de vie des Sénégalais. Pendant ce temps nag, comme li ma la wax, ñi nga xam ne ñoo doon administrer parti, ñoom ñoo ngi lay boddi, ñoo ngi lay mere, duñ la yëgal, duñ la laaj. Te li ma la wax rek, soit xam nañ luñ xamut ñun, wala ñoom li ñu xam rek la ñu xam, parce que fan jànge leen jànge.
Voilà, jërëjëf. Di leen fàttali ñoo ngi dalal One by One, dalal ki nga xamante ne mooy Massiga Sène. Massiga, yaakaar naa ne moo ngi souligner ay problème yoo xamante ne nii parti Pastef lañ ci ngémbuwaat bu baax. Jar ko Massiga, bu ñu la déggee ngay wax, day mel ni yow tu as été au front, yemoo ci bëgg Pastef wala sympathisant, da ngaa nekkoon ci xeex.
Waaw Mor, j'étais au front, sawaruma sax di ci wax, parce que du loo xamante ne dañ ko def parce que dañu ëpp fit wala dañu am fit.
Wala da ngeen ci xaar dara.
Wala dañ ci xaar dara. Non, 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 nattu la bu ñu suñ borom teg. Sénégal jaral ñu lu ne. Avant d'être au front, man j'étais à Dakar, dama doon def business bu florissant, c'est-à-dire boo xam ne j'ai gagné vraiment ma vie bien. Mais dama dem ba gis ne Dakar, sous peu de temps, en tout cas avec ce régime là, avec ces régimes là yi fi xewoon, en tout cas on va perdre le Sénégal, on va perdre notre culture, notre culture en tout cas ci miir lañ jëm, dañuy mbëkk miir. Ma quitté Dakar, replié wu village, di bay di sàmm. Bien vrai que li ma ci doon xaar wala ni ma doon amee xaalis Dakar amee mu ne ko, mais loolu laa gëm, may taaba taaba di taxale. Xam nga ku mel noonu opportunité lay doon, lu mel ni Pastef juddu, muy gis nit ñi di dem ci terrain bi di manifester ou di mettre la pression au gouvernement pour que les choses changent. Donc dem naa benn instant, waxuma la sax di bay, parce que bay xam nga benn période 3 mois, 4 mois, 5 mois. Dem naa ba benn instant boo xam ne mun naa leen sama activité principale, sama liggéey boobu, sama liggéey manifester la. Donc seen laa doon jógee, xaalis ma yor yëpp mën naa ne crédit laa koy jënde pour def connexion, pour suivre les liveurs. Am ci ñu ma doon liggéeyal ñu bëri ñoo xam ne peut-être jarul may tudd seen tur fii. Liggéey ci nag loo xam ne sax sañu ma ko wax fii, maanaam au delà des manifestations, liggéey naa ci parti bi loo xam ne sañu ma toog fii di ko wax, sañu ma ko. Donc loolu nekkoon ngëm-ngëm boo xam ne ak nattu boo xam ne dama la koy rappeler, nekkuloon ñoo bu fit, nekkuloon dañoo mën a xeex, nekkuloon affaire de guerrier. Li ñu xam mu ne suñu xol ñu yéene ko Sénégal, ak li ñu xam xam ne réew mi fii la jëm te yéene wuñ ko Sénégal, loolu moo taxoon fépp fu manifestation am, fépp fu manifestation am, amul benn cellule wala benn nit bu bokk parti Pastef bu ma sa jox 100 francs ne ma jàppal ci lii, te pourtant soxla woon nañ ko nag, te doon nañ ci def ay démarches tamit nag ngir coono gi ñuy daj ñu am ñu ñu ci dimbali, parce que yaakaaroon nañ ne Pastef ñëpp ak Ousmane Sonko, mais malheureusement ñëpp ak Ousmane Sonko yemuñu. Kenn mësuñ ci dimbali, kenn mësuñ ci fekk ak 100 francs. Rëccuwuñu ko, defuñu ko ngir poste, defuñu ko ngir siiw, defuñu ko ngir dara, dañ ko doon def ngir lu ñu gëm la, lu ñu bëgg la. Je pense que Ziguinchor mosuma fa teg sama tànk, du pour liggéey, du pour visite, du pour tourisme, du pour dara. Ziguinchor parti bi moo ma fa yóbbu. Ba ma fay dem mënuma la wax li ma fa yóbbu. Dama xëy war a dem tool, teg sama fas, sama machine, samay harnais pour dem tool. Sama yaram, sama ngor mayuma ñu ne dañuy jàpp président Sonko, man ma toog dànq seen di dem tool ak wàcc di lekk di naan. Falaa bàyyi li may def dem Ziguinchor, daj fa lu tar, naan fa lacrymogène, encaissé fa, dégg fa ay bal, te du ñu ay militaire. Nga taxaw jàkk ci front bi, bali di tàkk te xamoo balu lan la, nga koy dékku ba guddi ba jusqu'à la fin. Wallahi lazim, ngëm-ngëm la, du dara. Donc ñun bu ñu defee loolu, Mor, le minimum qu'on nous respecte, le minimum nga boole ñu. Loolu rek lañ bëggoon, du woon la neen. Ñu bokk, xam nañ fan jëm, xam nañ li ñu war a xam nañ li ñuy def, xëccoo wuñu woon dara.
Mais léegi nag danañ xëccoo parce que ñun gis wóoluwuñ leen. Ku amagul dara di boddewaatee que siisaate, non, kooku wóolu moo kooku, il n'a rien de Pastef.
Masiga, mu mel na ni yéen yemoo leen sax ci problème mu cellule ak Pastef. Mel na ni ay jàppante am na ci. Mos nga être victime vraiment ci ay problème?
Waaw. Waaw, jàppante am na ci. Muy loo xam ne nag sawaruma di ci wax, ah Mor, parce que dafa ma bett te dama ci am gàcce, dama ci am gàcce parce que ki ma agressé, aduna waroon naxari ba ñu seq lu mel noonu. Premièrement, on n'a pas d'intérêt en commun, bokkuñu fu ñuy toog, bokkuñu fu ñu fréquenté, bokkuñu fu ñu ne. Musuma ko wax, musuñu waxtaan ci lu dul intérêt Pastef. Musuma wax it loo xam ne musuma jàkkaarloog moom di ko wax. Maanaam man li ma naqari Pastef, dama doon toog di ko wax. Bi ma demee ba xam ne amul solution, ma génn bëgg a créer beneen cellule. Je pense que su fekkente ne am naa lu ma ko def, xëy na loolu la. Te sincèrement, je pense que moom moomul Pastef. Pastef kenn moomu ko, ñi ko créé sax moomatuñ ko. Donc ci loolu, jour bi ma lay wax nii, jour bi ñu ñëwee Diourbel ci set setal bi ba ñibbisi, man ak Ndongo Sène, jour boobu laay ñibbisi, ñëw sangu di dem kër ñoom Ndongo Sène comme fa laay fréquenté. Ndekete moom mi ngi ànd ak ku ñuy wax Caka Sène, mi ngi wax Caka Sène, un enseignant, ci benn oto di ma wër, dañ ma doon wër. Donc ñoom dañuy, c'est agression préméditée la, dañ ko préparé. Bi ma ñëwee ba hauteur kër Baye Alaaji Sène, juste kër ñoom, waaw, kër ñoom Alaaji Taala, juste oto bi génn koj ma ci benn mbedd. Ma dem gauche, mu fekk si ma, ma dem droite, mu fekk si ma, ma taxaw ci digg bi, mu fel bunt bi, saaga ma. Mais comme vraiment nit la koo xam ne ku ma respecté woon nag, parce que vraiment bon, jàppoon naa ne mérité na ko quoi, dama ko joxoon cër. Même bi ma saaga teewul respect bi changé wul, parce que nit mënoo changer du tic au tac quoi. Nit mënoo ko jox cër rek, donte def na la dara sax ci tàng-tàng nga changé, manqué ko respect. Mu saaga ma, maa ko mag, mais mu fel bunt bi ne ma dama lay tooñ noq la. Ma ne ko ah, soo ma noqee de ma xam ne noq nga sa jarbaat, parce que boobu lu ñaaw la mu bëgg a jëm, bëgguma ko. Man bëgguma lu ñaaw, bëgguma ay agression yu ñaaw yooyu di dox suñu diggante quoi. Mais dama ko bëggoon calmer, bëgg mu nekk nit. Ma ne ko ah, soo ma agressé de ma xam ne, soo ma noqee de ma xam ne noq nga sa jarbaat. Mor, dégg naa sensei la, sensei la moom sax xam na ma ko, sensei la en karaté. Daf ma fëgg arrêt ba ma ëlbatiku. Billaahi wal kitaabi, fi ma ëlbatikoo noonu sëgg tellement ku bi métti na, mu fekk ma fa dóor ma padd, ma teg sama loxo jóg, mu dóoraal ma padd, ma teg sama loxo jóg, tourné ne ko Adama, arrêté li ngay def foofu. Saa wër ma, daaj ma mbëkk, mbëkk laa wax de, daaj ma mbëkk ba fi may waxee yow nii. Billaahi wal kitaabi, fii sama bakkan bi fii nii dafa toj, dafa toj ba yax bi génn. Maa ngi koy sant, su ma déggee sama loxo dama koy sentir. C'était le 1er juin ba nii may waxee yow dama koy sentir, ba nii may waxee le 1er juin ba fii may waxee yow dama yëg métit, du ma naan lu sedd, su may lekk day métti, sama gémmiñ dafay xesaw parce que mënu ma socc sama gémmiñ. Te waruñu woon seq lu ñaaw loolu quoi. Mu nekk loo xamante ne li ma ci gën a naqari mooy bi acte bi passé ak man li ma def Pastef yëpp, ñëpp xam ko foofu. Amul kenn kenn koo xam ne yow nee nga leader nga Pastef koo xam ne woo nga ma métit lu li ma dal, te li ma dal ci politique la ma dale. Amul kenn ci ñoom koo xam ne jox nga ma cëru ne kii grâce à ñii ñoo tax Macky Sall amoon pression ba réew mi changé, parce que c'est grâce à nous, ku mu neex ku mu naqari nag. Defuñu koon ngir rëy rëylu ngir dara de, mais tey histoire loolu la, loolu histoire, lii mooy histoire, lii moo ñu ci arrivé.
Xalaatoo ci plainte woon wala leen?
Non, plainte naa ko, dama ko porter plainte. Moo ko porter plainte avec la pression, xam nga comme dëkk bi village la, pression yi, sa mbokk la, sa nii la, sa naa la. Ma ne leen dinaa ko retirer, dinaa ko retirer. Les pressions continuent, ma envoyé MDL bi ne ko damay retirer plainte bi, ma ba nii ma waxee yow taxaw mu fa ne dama koy retirer. Donc loolu métti na ma métti goo xam ne moom bàyyi ko mu seet noonu moom, kooku beneen affaire la, parce que loolu c'est humiliant. Et puis man dama am soxna, am quatre garçons, am ay xale yu mag, xàmmee ràññee, nga fekk ma sama biir dëkk, sama koñ, ku yemul foofu de. Bi ma daajee mbëkk ma wàcc sawaay fa ma fekk dóoraat yeneen quatre, yeneen deux coups. Buñ ko bàyyi woon daf may faat, sama bakkan lay jël. Mais nit ñee ñëw téye ko ba nii sama loxo yëkkati ma ko, parce que sequma lu may xeexee moom. Yi bon, mënuma def nit lu metti, mënuma gaañ nit, dama toog di ko seetaan.
Daw ma, néew ma ish, néew ma ish, dama ko seetaan mu def yëfu barbaaram.
Dama ko bis boo ñëwee ma jëlee ko ci kaw.
Donc agression boobu noonu la demee. Moom mënu la wax Massiga lii la ma def wala lii la ma waxal, wala man ak moom séq nañ fii, toog nañ jataay wax wax boo xamante ne sax nit war na ci mën a mer. En tout cas daal, maanaam jëf yi may jëf Pastef, yor sama xaalis lu mu néew néew néew, yor sama moto di ko taal, ànd ak ndongo seen di wër ci dëkk yi, fenn fu ne ma dem fa di conseiller nit ñi à ce que ñu def tout pour créer ay cellules pour que future élection bu fi amee Pastef gagné ko. En dehors de ça, loolu de moo ko naqari, mais en dehors de ça mosuñu seq leneen. Mais daal li ma la wax moom dama koy rappeler, li ma ci gën a naqari mooy li ma def Pastef yépp, toute la cellule, amul kenn kenn benn nit boo xamante ne boo nga ma téléphone wala nga manifester ma métit boo xam ne dal na ma, nga ñëw ne ma lii la dal, wax dëgg Yàlla naqari nañu te lii warutoon na ma, amul, ça n'existe pas. Donc mooy li ma doon wax au début, Pastef dafa rax te ña fa rax la leen intéressé mooy ay poste, te poste yooyu noonu ba mu jaree xeex ba xeex jaree sañ ñu ko woon. Amul kenn ci ñoom koo xam ne ba fi Macky Sall nekkee di buur di bommi, surtout nag ngay liggéey nekk ci administration bi, sañ ngaa fesal sa bopp ñëw wane Pastef. Tey nag Pastef neex na, kenn ku nekk bëgg a xëcc sa costume, bëgg a diriger Pastef. Man du ma ko seetaan parce que ñooñu ay bukki yu sàngoo deru bay lañ. Bis bu ñu Yàlla nattoo ba ñooñu jiite ñu, ñu am lu ñu naqari, parce que nit ku amul respect ci nit, nit ku sonn ci sa parti, mënoo ko respecté ba koy agressé, mënoo ko sax métti lu agression, kooku bu ne la patriote la, da lay wax lu ko neex. Ils n'ont rien de patriote, ils n'ont rien de Pastef, sincèrement parler. Lii nag wax dëgg Yàlla sawaruma sax di ci wax ndax daf c'est humiliant. Sama soxna sax mun naa damay am jafe-jafe pour xool ko, parce que xam nga fekk la sa dëkk, sa gox, sa xol, sa jabar am ay nawle, say doom ay am ay copain, am ay kii, ñu jàpp sa papa ci koñ bi, humilier ko, saaga ko, dal ci kawam, dóor ko ba pare def ko ndam. Sëñ bi, loolu dafa garaaw de.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa dañu jeexal suñu antenne. Ki ñu dalal di Massiga, mënuñoo jóg saa ñu def benn diagnostic. Diourbel région bi ak nouveau régime bi am na nomination yu bari. Bariwul sax noonu na mu waroon a bare, gën a bare contrairement ak régime bi fi génn. Mais bu dee ci commune Diourbel, nemmeeku nañ fi ñetti nit ñoo xam ne nommé nañ leen, muy ministre Balla Fofana, muy Pape Koné bi ñu mujjee installé semaine passée PNDL en tant que secrétaire exécutif, ak Matar Sène, délégué général. Nga dem Bambey, gis fa Aliou Dione microfinance, amaana kenn ku ci fa nommé sax d'ailleurs. Ni nga jàngate noonu ak doxalin ñoom, seen doxalin ñoom ñi nga xam ne tey jii Sonko mënut nekk fépp, ñoom ñoo war a répondre lu bari par rapport ak gox-goxaan yi. Lan nga jàngate seen politique bi? Est-ce que vraiment dana dooleel parti bi wala?
Ñi nga lim de, am na ñoo xam ne du ma ne ñëpp parce que ñëpp xam ma leen, mais am na ci ñu ma xam, am na ci ñu may dégganteel, am na ci ñoo xam ne am naa yaakaar loolu ne buñ leen fulaalee, dooleel leen, lépp lu Jurbel ñàkkoon, lépp lu Jurbel doon jooy dina jeex. Donc li ma lay expliquer rek, on n'a pas de Pastef chez nous pour l'instant en tout cas. Loolu lañ bëgg a defaraat nag, Pastef am fa dëgg-dëggi, Pastef am fa, ñu respecté nit ñi am fa, ñu xam fan la réew mi jëm am fa. Loolu moo ñu tax a jóg tey.
Merci beaucoup mbokk yi, yaakaar naa fi la ñu yem ak yéen. Sa baat bu mujj lan la doon, lan ngay tàggatoo nii?
Di la remercier d'abord ci opportunité bi nga ma jox, parce que du yow kese la demandé lii. Am na say morom yoo xamante ne si ñoom laa njëkk a xam. Waa tontu ma. Donc li may njëkk a def, donc sama baat mujj mooy remercier la, encourager la ci li ngay def, te di la xamal ne fii nga lii nga nekk nii mooy yoon bu baax bi te mooy xam-xam bi. Fii nga toog la journaliste ni yow lay mel, du xeeb kenn. Képp koo xam ne am nga jafe-jafe wala am nga lu muy jàllale, bu ñëwee may ko possibilité mu jàllale ko. Di remercier donc vraiment ñi ma àndal ñëpp, donc seen particulièrement donc Mbayka, Abdou Sène, sans oublier donc Abdou Sène, muy jàmbaar ku am fit, ku gëm li muy def, vraiment un jeune vraiment boo xamante ne aussi moom tam yàgg na participer, yàgg na xeex, yàgg na participer ci xeex à sa manière, yàgg na def ay postes, jël ay risques. Mënoon nañ ko radier, mënoon nañ ko jàpp. Donc sama baat mujj daal mooy remercier ñi ma àndal ñëpp, di leen encourager, di leen xamal nag ne du yomb, mais bu ñu accroché wu, li ñu bëgg nañ ko am, parce que vraiment ñun triché wuñu, li ñuy def nëbbuñu ko, làquñu ko, li ñuy wax nëbbuñu ko, làquñu ko.
Liñ doon def, defuñu ko ngir gisal luñ gëmoon la di ko def. Donc je pense que lancé bi ñu nekkoon, buñ ci continuer, dinañ am gain de cause. Donc encore une fois, merci Mor, et je remercie toute la population de Dankh ñi nga xam ne ñoo ngi soutenir vraiment. Di remercier particulièrement aussi Ndongo, nga xam ne saa yu ma jógee mu jóg. Vraiment du ma may ma sax tëdd wala ma noppalu, tout le temps mi may booster: defal lii, defal lii, wool kii, wool kii. Donc vraiment loolu mooy sama dernier mot. Merci beaucoup Mor et bonne continuation.
Jërëjëf mbokk yi, jërëjëf monsieur Diop. Yéen leen indiloon seen One by One, di leen jox dox daje ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.